Lutte de Foundiougne ñoo fi ñëwoon tey di leen oo ci bés bu rëy ci ñun, bés bu màgg ci ñun, muy bésu làmb le 26 juin. Ndiomdi Production moo fi war a tëgg làmb ju mag ci fii ci arène Foundiougne, di ci teg ñaari oto ak 600 000. Ñaari oto yi nag, 600 000 yi ñu ci teg, zone bi am na ci 200 000, donc mu war a des 400 000. Nii la ko répartir: ki daan bés boobu di nga am oto ak 10 000 francs, ki daanu di nga am oto ak 10 000 francs. Ñi dem demi-finale dinañ am kenn ku ci nekk 100 000. Ñeenti ñi ñëw quart de finale, kenn ku ci nekk di nga am 45 000. Donc ci tënk, loolu mooy li nga xam ne nii Ndiomdi Production teg na ko le 26 juin ci làmb arène Foundiougne. Donc ñu ngi ci oo képp ku askan bëgg làmb, di dund làmb, làmb xam làmb. Jigéen ñi weesooti na, jigéen ñi Foundiougne, jigéenu askanu Foundiougne, nañ ñëpp ñëw ñu bokk àndandoo bég ci bés boobu, bégalante ci bés boobu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Fàttali lii nag moom mbër yee ko moom. Bés boobu ñu ngi leen ci oo, di leen xamal ni à partir de 10 heures le matin dinañ nekk ci CDEPS su Foundiougne pour inscription yi. Dinañ ko jàpp toute la journée ba 18 heures.